Waaw, jafe-jafe ciment moom am na fi bu baax a baax a baax a baax a baax. Li waral loolu mooy ñetti usines yi tëj moo waral loolu, parce que Dangote daf daan liggéey, Sahel di liggéey, Sococim di liggéey. Mais léegi danoo dem ba am rupture nga xam ne léegi mennum Sococim képp moo fiy joxe ciment. Quantité boobu bi ñu daan recevoir ba ci mën na am quantité bi ñëw ci nga xam ne mooy grossiste bi daa nga xam ne moo daan jaay ñi daan détaillé wu. Mën na am quantité boobu ñëw, mais ñi nga xam ne bi ne ñooy magasin yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, par exemple nga xam ne bu fekkee ne neuf magasin so ki nga xam ne daf daan jox magasin yi nga xam ne da daan jox trois magasins, fi toll nii léegi neuf magasins yoo xam ne léegi yokkuwaat na ci, parce que ñooñu Sococim moo leen daan jox ak Dangote ak Sahel. Léegi su ko defee léegi fi toll nii loolu moo indi rupture bi nga xam ne fi toll nii léegi nag ciment bi ni mu waroon a bare, yow mi nga xam ne da nga daan jënd ciment, ciment bi ñëweetul noonu ci yow. Ko grossiste yi am na livré seen i client bu lool.
Non, métti si ñun rek, métti si ñun lool, parce que le problème mooy ñun sunu chantier yi sax actuellement nii doxatul à 100 %, parce que li leen waroon di livrer ci liñ bëgg ñu mënatuñ ko am quoi, mënatuñ ko am, parce que boo waree livrer presque chantier 10 tonnes di ko livrer ay 5 tonnes wala 3 tonnes mu ciy taqale. Tey loolu day feeñ ci lépp, ndax day feeñ ci maçon bi, feeñ ci mooleur bi, feeñ ci électricien, ñëpp lay feeñ, parce que si manque ciment moom ci ñëpp lay feeñ. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañ fexe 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 ba sàkk ci pexe moom dorénavant. Ñu ngi ciy dox ay jéego bu baax di laaj tamit même ci kaw, mais parce que prix yi tamit mënuñu yem par rapport que Dakar ak Mbour, ndaxte jàpp naa ne daal lu région yooyu di gën a jege ñooy gën a yombale ciment que yeneen régions yi sori yi. Comme si que boo jëlee Fouta jëm Mbacké, Touba ñooy gën a seer leen Mbour ak Dakar, parce que transport bi mooy tax quoi. Jàpp naa ne gëstu boobu moom am nañ ko ci te ñi ngi jàpp nañ loolu daal. Actuellement yi ñi ngi naan Mbour ñi ngi jaayee 64, 74, Dakar 73.
Yéen ñaata ngeen di jaayee?
Ñun xam naa ne actuellement yi ñu ngi ci 77, 78 ah. Waa tonne bi waaw. Mais tamit wax dëgg Yàlla bu ñëwee tamit ñun prix normal bi rek li ñuy wax, li ñu xam ne moom lañ ko jëndee, li ñu ko war a jaayee tamit lañ koy jaayee, parce que le problème boo jëndee tonne 75 000 war ko mën a jaayee 77 000 nag, muy lu raisonnable nag, parce que ñi ngi wàcc te bu ñu wàccee tamit ñun moom wax dëgg Yàlla ragaluñ ci li ñuy def quoi.